Lii moom nag, ginnaaw bi ñu ko tabbee foofee ca CNRA ak coow li mu jur, Ousmane Sonko ñëwaat ci li nga xamante ne ni moom moo waral peut-être boobule nomination ak ci anam bi ñu ko defee. Saa Wolof, tey ji ban réaction ngay am ci lu Ousmane Sonko wax? Woo na aussi ñi nga xamante ne ni ñoo di patriotes yi à plus de retenue.
Waaw, tey laa ko gën a wóolu, tey laa ko gën a fonk, tey laa ko gën a doyloo ci projet bi nga xam ne moom la teg Sénégal. Te mooy li ma wax sànq ci benn live ne ni ma jàppee ne noonu laa loyale Sonko, jàpp naa ni ko raw la président Diomaye loyale. Mais mbir mi du foofu fi mbir mi nekk. Yaakaar naa ne moom ci boppam sax ñëw na ci kàddoom, mooy njuumte am na ci tabbin wi. Léegi nag li nit ñi wax lenn la, moom la ñu waxoon ci Samba Ndiaye ak keneen ak keneen. Enquête de moralité, pour man, su fekkee ne liggéey biñ ci war a liggéey, liggéey nañ ko, yu mel ni du am. Parce que moom wax na dëgg, xam na ne yi mu nekk tey di ko lijjanti mënul ànd ak nekk ci réseau yi di xam ku ko waxoon nangam ak nangam. D'ailleurs sax am na ñoo xam ne sax bu ñu ko xamoon duñ ko ko tegal, parce que bëgguñu xolam di ci tege bay naqari. Waaye nag suñu nee dañuy tabb ay nit, li nit ñi laaj soriwut. Yaakaar naa man membre Pastef yi may gis yi ci ëpp ñuy laaj sax naan lu ma ci fekkeek wala lu ma ci dal ak wala laa ci am ak yooyu bëriwut. Am na ci ñu koy def nag, te man bokk naa ci ñi nga xam ne saa yu ko nit waxee dama naan la ana wàllu waa alaxira. Dama lay njëkk a jëlal ci munaas ki ñu doon wax doomu Sonko, may mun a la capricieuse. Su ma la joxoon tey yi nga xam ne maanaam audio yi ñu mujj waxante, mu ne ma gëj naa laa dégg, mu ne dama hospitalisé woon, lu tax benn affaire bu ma nooyi woon, après mu faat ma ak 80 nit ak nit ñi ci faatu. Ousmane gën ma leen a xam fuuf, def ko ci tableau saa yu xëyee yam ci. Te it noonu laa ko jàppee ci président Diomaye. Waaye dafa am looy bëgg, gis nga, boo amul adhésion wu nit ñi ci yooyu, parce que crise mën na jékki-jékki gane la, Yàlla tere. Gis nga ni la nit ñi fonke muy jubbu bi la fal, nga xam ne mooy li nit ñi di tege ci yow di ko yaakaar. Njort li ñuy wax perception dafa am solo, maanaam njort li nit ñi di wax ci yow wala yaakaar ko ci yow dafa am solo trop ci combat, parce que bu xawee manqué tuuti cofeel boobu ak yooyu dafay kii, dañ koy comprendre nag, parce que mënoo jiital nit ba pare di ko fakkatal mu endossé lépp. Waaye même bu loolu tegee ci kawam sax, nga xam ne moom moo ko validé. Ni nga xamee ne noonu la saxaaba yi doon ànd ak yonent bi wala saxaaba yi doon ko àndee. Am na buñ may nettali, imaam Ahmed Dame Ndiaye nee na Seydina Omar dane su ma juumee na ngeen ma nang. Pourtant même Ousmane Sonko wax na ko de ci élection yi, nee na fal fi président ba pare toog di ko bàyyi amatul, dañ koy taxaw, su juumee ñu ne ko nangam ak nangam ak nangam. Loolu ci lañ nekk rek. Waaye bi ko Seydina Omar waxee ni ko Ousmane waxee woon, dafa am ku jóg, benn saxaaba bu jóg ne ko: Omar, liggéeyal rek. Gis nga ni la yàgg Yàlla tàggatee, tàggat la Seydina Aboubacar ba bi mu fi jógee moom moo ko mën a wuutu, mu jógee fi nga wuutu ko. Mu ne ko noonu la ñu tàggatee ba tàggat ñu nan la ñuy ànd ak yow. Boo juumoon suñu làmmiñ, suñu jaasi yi moo la koy wax wala suñu làmmiñ yi. Foofu lañ nekk nag. Dañu nekkoon nag ñoo xam ne dañoo jiite réew mi di ko yàq, ñu taxaw mu jaral ñu suñuy bakkan ak yu demee noonu teg leen fi. Loolu la ñuy ànd ak ñoom. Suñu xel xalaatul ne Ousmane Sonko dana laal dërëm bu mu moomul, suñu xel xalaatul ne président Diomaye dana laal dërëm bu mu moomul. Waaye nag suñu tànnee tànneef boo xam ne ànduñ ci, dañu naan ànduñ ci. Te waxam ji mu waxit, macha Allah, ñu ko ci jaajëfal, wane ne njuumte am na. Njuumte loolu la nit ñi wax rek ne bu mu amati, bëgguñu muy am, parce que problème bi du fal kii wala comme ni mu ko waxee, réew mi yépp lañ jiite. Ku jiite réew mi waroo cee am xejj ak seen, parce que ni waa APR doon def di fal seeni nit, loolu bokk na ci li yàq Sénégal. Loolu kenn àndu ci. Ñun loolu buñ ko doon def sax, man saa wolof laa wax de, jàpp ma ne loolu war naa am. Waaye nag ba waa Pastef boo fal te nga xam ne waxi ñàkk teggin wa waxi ethniciste lay wax, kooku waroo ko fal. Soxna si di kuñ war a fal, nit ku bon la, baaxut cim réew. Ku mel ni waruñ ko teg ci organe de régulation. Loolu mooy dëgg. Ku waxul dëgg waxi kàcc. Liy dëgg mooy njuumtee ko fal, mooy enquête bi ci waroon moom jox nañ ko ko, xaj na xool na gisut. Waaye bu amoon tey kuréel goo xam ne, te jàpp nañ ne war na am kuréel goo xam ne keñ war a fal wala ci yu mel nii, surtout sax bu ñu la falee mënatuñ laa folli, ñu xool bu baax li nga xam ne tey danañ xool sa démb wala nangam. Te nag nit ki xam-xam baax na.
Compétence te yaakaar naa bu doon compétence képp ñi fi dàq jàng wala nangam ak nangam, déedéet, njub nga ñu jaay. Mooy li ma waxoon docteur Khadim Bousso bi mu jotee ak imam Maguette Dramé, imam Dramé, mooy bi ñu dajee jàkkaarloo, mu koy wan naan ko maa la gën a dégg aaya beeg maa la gën a jàng. Ma ne ko Khadim, mu ne ma ne ko yaa dàq jàng, yaa man, waaye problème bi mooy maandu la ñuy wax. Est-ce que maandu nga? Est-ce que boroom xam-xam bu maandu nga? Foofu la ñuy waxee te maandu moo ñu booleeg Ousmane Sonko. Jàpp ne ñàkkut fit, am na jom, am na kóllëre, tout comme président Diomaye. Mais seen tànneef nag, yonent bi da daan, yonent bi royukaayam daan na wax comme noonu ay nit wala ci ñenn ci saxaaba yi laaj ko ndax wax yu la wala déet. Su nekk ko wax yu, mu ne ko am nañ ci xalaat.
D'accord, mais nee na xalaat boobu dafa am peut-être ni ñu ko war a waxee, rawatina comme ni ñu koy waxee ci réseau yi, parce que président def leen aussi nga mel ni da ngay ñëw pour taxaw pour mu dindi ko, loolu lañ ci mën a dégg également.
Non, am nañu ko ci wax, ña ko ci wax ëppal. Man awma problème ak ña ëppal. Ëppal baaxul. Yonent bi sax nee na mbir la ca yemoo moo gën, wala nga wax tey ngay mel ni kuy tàggoog sa kii. Man damaa jàpp ne sago mooy def lépp, wax ci xam-xam mooy def lépp. Man li ma ci wax laay wax ak ñeneen ñi responsable ñi ma ci dégg ñépp laay wax.
Ay, léegi nee nga Fadilou Keita di layam layam.
Waaw, non, da doon layam layam kay.
Ah waaw, kon kañ.
Waaw, non, mais effectivement loolu laay Non, non, déedéet, non, xam nga man li may wax Xam nga man lu may, non, layam layam mën na ci nekk.
wax ak retour. wala rek moo fi am.
Bien sûr, loolu mooy sama gis-gis.
Pourtant soriwul ak li.
Waaw, même chose sax man naa même bu dee Ousmane Sonko dama jàpp ne dafa layam leen, dama koy wax, mais damay jàpp responsabilité bi muy waxee, parce que président moom moo def lii wala nangam ak nangam, loolu dama koy wax. Mais dama ne la li nga xam ne moom la wax sikkuwut. Est-ce que président baax na? D'accord, dafa baax, dafa am jom, dafa loyal, d'accord nañ. Moom mii noonu wax na ne jox nañ ko, xool na ko, jàpp naa ne bu gisoon li ñu gis du ko def. Léegi nag ñoom liggéey boobu moom wax na ko, maanaam dafa nekk ci yeneen yu mu nekk, nekkul ne lu ci nekk chaque fois rek lu dul tey nit def émission, émission bi am solo wala nangam, wala ñu ne ko defal nangam, ci la koy daw dem xool, parce que li koy xaar moo bari. Mais am na ci ñoo xam ne tey dama lay jox benn exemple, lu mel ni tey FBI la xaw ma CIA wala kenn bu ñuy nommé vice président surtout américain wala nangam wala yenn poste yi, ñooñu dañuy def enquête de moralité ci yow. Sa jabar dañuy xool fan la doon dugg, est-ce que mas naa def nangam nangam, est-ce que mas ngaa jaar fii wala mas ngaa jaar fee. Dañ lay enquête ba xool ba wër leen cëng, ñu doog la faa bàyyi. Organe de régulation bi noonu la mel. En tout cas li ñu xam mooy li ñu xam, li ci topp ni ñoom bu ñu ko xamoon duñ ko def. Kon njuumte am na. Léegi nag bu dee njuumte moo amit, sëriñ bi bu dee moo juum moo juum, président bi moo juum moo juum, loolu dañ koy nangu. Du wàññi dara nag ci bëgg gi ñu bëgg projet bi. Moo tax ñi naan ay doyal naa, découragé naa, ñooñu ñëpp damaa jàpp ne Sénégal ñoru leen xaj na. Ku jàpp Sénégal fi mu toll ak fi nga xam ne moom la ko agenda bi mën a yóbbu 2050 ñu jot suñ bopp souveraineté, loolu ku jëfi maanaam tey njuumte lii mën a tax tey nga découragé ba mu teelaa liggéey wala dara pour man, wala nga teel wàññi dara ci li nga jàppoon Sonko wala li nga jàppoon président Diomaye. Man damay jàpp ne xamoo li xew. Man bokkuma ci ñooñu. Man damay observer àdduna, gis ne lii ñu am tey ci war a mën a jotaat suñu réew, Afrique war a moomaat boppam, masu ñoo am lu ñu toll. Kon loolu lu ñu war a baare la. Bu nit ñi di wax nag, dañu war a comprendre ne nit ñiy wax mu am lu leen naqari. Bu nit amee lu ko naqari, bul ne ko amul loolu la naqari. Da ngay bàyyi nit ñi ñu exprimer woon ni mu leen naqaree, parce que dañoo gis koo xam ne bu doon moom projet bi du yegg si fii, te dafa saaga ndey ñi faatu. Dama dul saaga, mais bu ma nekkoon kuy saaga dama koy saaga, parce que dafa saaga ndey ñi faatu, mooy soxna su bon soosu. Kon nag lii ñu wax ni dañ koy wax comme ça dana tax xam naa ne xaw ma kañ lañuy juumate ci lu mel ni, mais jàppatuma ne parce que ni président wu Pastef expliqué bu maanaam lu jaarati ñëw ci moom, yaakaar naa ne tey moom am na fulla joo xam ne dana teg kuréel goo xam ne dana saytu nit ki fàlla poqee ma ki fàllayam, comme ni ko wolof di waxe, ba nga xam ne yu mel ni doorut am. Te looloo ci am solo. Yëngu gu ñu yëngu nii, xam nga lan la? Mooy comme li El Malick wax rek, mooy que liñ ci gën a mën a jàngat, te président loolu la waxoon ca bële passé, liñ ciy jàngat mooy am na nit ñu leen fal ba pare. Te li ci neex mooy nit ñi nag, kaay wax la faatu, xam nga Pastef dafa nit ñi war nañ cee jànge, mooy lépp loo xam ne yaa ngi ciy seq ak nit, lu ca nit kiy daj rek daj ko ci. Muy bu ko disee jotee ko disee la. Xam nga bu meloon ne Moustapha Niass ba muy taxaw naan ñoom Malick Gakou, xam nga kilifa la de. Xam nga lu leen Moustapha Niass wax? Benn imbécile wala benn solopard. Ousmane Sonko waxee wut ak ñoom noonu.
Même ci biir wax ji wax nañu lim xalaat, mais wax na xam na ne ay nawleem la seqal mbir mi, xam na ne li ci ëpp def mu baax la seq ak nit ñi. Am na nag nit ñi ciy buruxlu def ay faux profil, wane ne bàyyi naa wala waxe ci nii wala nangam naam ak yooyu, mais ñun li nga xam ne moo ci feeñ rek mooy population bi. Te ni mu ko waxee mooy du waa Pastef rek, du parti bi rek, population Sénégal ci boppam ñoom ñoo épousé projet bi, ñoo ko gëm. Te lépp luy yàq projet bi wala ku mën a doon muy soxna su bon si ak keneen ak keneen ku mel ni moom ñu war koo tegaat tey, ñooñu danañ wax ba buñ ko fal. Loolu la rek. Loolu nag du tee ñu àndaat, du tee ñu tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a naw, parce que dañoo xam li mu ñu jox te dañoo xam li mu ko jaral.
Tey ji erreur boobu naka nga jàpp, comme nangu nga ne wala sax wax nga ne ñoom sax nangu nañ ne def nañ erreur, tey erreur boobu lan moo ko mën a réparer?
Ah, li koy réparer mooy teg kuréel beneen bi muy CNRA gi muy wax nii weesagul de. Man gëm naa ne CNRA bi, man ci li ma jàpp mooy ay fanam dañ koy compter, parce que am na leneen lu ko gën. Man dama jàpp ne même niñ koy sélectionné, donte ne tey mën nañ ko parfaire bi ko waat di teg 2006 bay wax naan ay troisième âge, ay féministe, nangam nangam. Te Sénégal da ngay gis ne léegi ñi doon góor waxambaane, maanaam tey nekk borom kër, dañ leen exclure trop ci programme yi ñuy teg. Dañ naan xale yi jigéen ñi rek, maanaam ñi nga xam ne tey ñoo nekk góor tey am 35 ans wala 40 ans, kenn boolewu leen ci affaire yi. Yenn financement yi sax da ngay gis ak yooyu liñ lay wax loolu. Te loolu dama jàpp ne société en l'ensemble lañ koy yore. Dama jàpp ne organe bu mel noonu ñañ fay teg tey, man dama jàpp ne du rek xoolal ni ñu def organe bi. Dama lay jox nga xool xam ndax lii dëgg la wala du dëgg. Mooy président bu amee ba pare, kenn ki ci famille lay jóge, keneen ki muy personnalité communication audiovisuelle, muy benn. Beneen bi milieu de art, ba tey yaa ngi demaat ci art, lettre ba tey yaa ngi waxaat ci noonu, universitaires yi ba tey yaa ngi demaat lettre ak yooyu yëpp yaa ngi waxaat universitaire ba tey, mais nga ne universitaire droit de l'homme yi, te ñu ëpp ci ñoom di tappalekat yoo xam ne daanaka fi Sénégal yegg bi muy tàkk, daanaka ñu néew ci ñoom ñoo doon wax. Bu weesoo Seydi Gassama waax de, Seydi Gassama moo ci am taxawaay bu tax ñuy wax Conseil national de la jeunesse ak personne troisième âge. Ana tey li fi am tey ci CNRA, nga xam ne ay série yuy pervertir nit ñi, wala nga dem ci yenn site internet bi yoo xam ne ñu lay wax ay xale bu ci nangam mag, te loolu mi ngi am ba tey. Yu mel noonu tey bu fekkoon tey lu mel ni kuréel, dama lay jox rek kuréel Ànd Sàmm Jikko Yi, nga xam ci mën naa ci indi soxna su mel ni soxnaas procureur Aline Ndao ak ñeneen ak ñeneen ñoo ci gis imam yi, audiovisuel li ciy am, liy jaar ci télé bi ak di jaar daw.